Waaw, maa fi lamb dañu ñaari nit a koy def. Lu tax lu jóg rek ñu Lac de Guiers moom moo war a def? Ñun bañ ci tollee, suñu mag fu ñu fekk dañ leen fa jëli ci. Ñoom seen rôle lan la? Wala lépp man maa ko war a def? Non, bu ñu yàqamte, bu ñu yàqamte, bu dee loo kefe bu ñu ko yàqamte, moom bu ko bëggee bu ko bëggul yëpp, moom mu ñëw mu ñàkk ñëw, man koy fekk si. Lu leer laa la wax, te man lu ma wax dama koy def, incha Allah. Ñu doon jaar sëriñ.
Dañoo jël Père Diaw démb am nu communiqué. Père Diaw dañuy communiqué noonu sa ay combat, mais cette fois-ci dañu gis mu communiqué benn communication bi nga xamante ni day mel ni ñu ngi chargé Lac de Guiers 2, waaye ñu ngi ñaaxaate ko ci biir arbitre pour que ñu violence ci combat bi nga xamante ni moo war a mu mel ni boobu am na muy wax arbitre. Nan nga déggee communication bi nga xam ne Père Diaw def na ko ba tax
Waaw, mais maa ngi nuyu en passant suñu papa Diaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla guddal fanam. Sëriñ, da ngaa ñëw fekk si koo xamante ne maanaam moom mooy làmb, mu nekk suñu kilifa muy Père Diaw. Lu mu lox nag bàyyi na lu bari, seetaan naa ko mu wax lu rafet. Te boo dee nit nga nekk sportif, waxam rek war a la mën a jàngal lu bari. Te dafa am daf ma yee nag moom le 4 avril ci kàttanu Yàlla, géej waay mooy yëngutu incha Allah. Déggoo ma de, maa ngi leen koy wax, xaw ma ndax am yéen a ngi may dégg, xam na xam dégg, parce que xam nga la moo tax géej waay moo ko soxla.
Mais décision bi ñëw si combat bi la, lan moo waral lii mel?
Dafa am loo xam dama leen ko ñeewantal. Man événement bu nekk bëri naa ko, bëri naa trois fois 4 avril, ñetti yoon laa bëri 4 avril. Kon donc miin naa 4 avril. Te le 4 avril ci kàttanu Yàlla dinaa leen koy indil géej waay. Man la général.
Yow
Dégg ma?
la général, comme ni ko waxee, yow la général, mais Ada Fass nga xam ne ngay bëre moom, gis na si yow affaire bi nga xamante ni sa faay la, mën nañ jàpp ni sa faay la ba ñeme la à ce point.
Aada gisul dara lu ay magam gisul, du moom mii xale mooy tax na da ko gis. Dinaa ko fattal ruq yëpp. Déggoo lu ma la, au contraire man maa xam ay faayam, te moom xamul sama faayam, te moom moo gën a xam ne man damaa ay ci waa Fass.
5 minutes ngay bëre wala 10 minutes ngay bëre?
Non, loolu moom Yàlla rek moom moo xam. 5 minutes, 10 minutes, ndam laa séq ak géej waaye dama leen koy indil incha Allah ci lu gaaw.
Mbër, ñu ngi lay ziar. Mbër, dégg nañ sànq sa biir wax nga ni bu le 4 avril di nga xam ne damaa gaaw wala gaaw ma. Lan la adversaire moo toll noonu wala da ngaa jàpp ni da ngaa war a gaaw ci combat bi pour réussir nga xam ne mooy Ada Fass wala lan la?
Non, c'est pas question de adversaire bi ma am moo tax ma ne combat bi dama ci man adversaire yëpp. Benn combat laa fi liggéey loo xamante ne bugguma sax taxaw di ci wax ndax dama ciy mer bu ma ci wax, mooy sama diggante ak Siteu, parce que indi naa fi loo xamante ne man bugguma ko. Mais combat bi ci laay préparer sama carrière lu ci desaat, mooy ci mobilité, ci rapidité, ci lépp. Te su ma leen ko waxee rek tax ko leen ko dégg. Maa ngi leen di wax nag, xam ndax yéen a ngi may dégg, xam ndax déggoo leen ma. Gaynde damaa waaj combat bi de.
Général ñëw na. Général ñëw na.
Ah,
Lan lañ mën a xaar ci Lac de Guiers le 4 avril?
le 4 avril.
Parce que ñu bëri nee est-ce que nekkul dañ dégg tuuma? Parce que ñu bëri nee Lac de Guiers bu ñëwee day taxaw réserve boppam pour du toog adversaire wala di mën a am. Est-ce que mën nañu xaar Lac de Guiers le 4 avril mu dégg tuuma boobu?
Le 4 avril da ngeen bëgg a gis Lac de Guiers wala bëggoo leen ko gis? Incha Allah bu neexee Yàlla, Ada Fass fu mu taxaw dinaa ko fekk, wala da ngeen ma déggul?
Bu Ada Fass fekk taxaw nga fekk
Fu mu taxaw dinaa ko fekk. Bu ñëwul neen day ñëw, bu ñëwul sax léegi jarul sax muy ñëw, bu ñëwul sax man dinaa ñëw.
Tous dara du xew dara.
Ah, ñu ngi lay fay.
Di la siyaare bu baax a baax. Gis na tey da ngay waajal combat boo xamante ne combat bu dangereux ci sa carrière, mooy sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass. Ñu gis Lac de Guiers jël sa initiative ci combat bi, ci côté responsabilité, ci côté entraînement, contact à 100%. Ñu gis ci yow, gis combat bi nga def ko ci à 100%. Lamb seen presque depuis avant ñu woor ba léegi yaa ngi contact, ay contact 3 heures du matin, contact fajar gi, contact lan la da ngay bëgg a ñëw pour bëri Ak Ada Fass ba wan ba li làmb ko yaakaar ci yow dindi ko, wala ngaa ñëw pour teggi si tuuma bis boobu noonu moo waral contact bi bari ci combat bi?
Waaw, làmb ak contact ñoo ànd, te am na loo xam ne bu manqué sa yaram da nga koy dem def. Muy lan? Muy contact, xeex. Waaw, loolu bu duggee sa yaram rek jeex na.
Parce que Lac de Guiers bii ñu gis mooy Lac de Guiers bi bëri ak Papa Sow daan. Lac de Guiers bii mooy Lac de Guiers bëri ak Tapha Tine daan ko. Lac de Guiers bii mooy Lac de Guiers bëri ak Zoss këpp sànni. Est-ce que Lac de Guiers boobu mooy fas yéene ñëw la 4 avril?
Incha Allah, bu neexee Yàlla. Luñ fi wax nag dañ koy répété waat, ndax wax nañ lépp. Mais dama ne la 4 avril, Ada moom moo la gën a xam du taxaw di bëre ak man di xeex. Ñaar yooyu du ci def benn.
Ay la maa lay siyaar.
Ñu ngi doole ziar ngay def, waaw.
Alaaji Thier, important combat bi sa carrière ndax xam nga ko, ndax da nga jël combat bi ñëpp ni jël risque, jël ko combat dans sa carrière, ndax bu ñu nee bu fekkee logique bu làmb rek, est-ce que làmb war na la boole ak Ada Fass bu ko jëlee ak xale bi toll, est-ce que nekkul dans sa biir carrière?
Non, Ada moom dara boole ñu lu dul xaalis lii moo ñu boole, weccet rek moo ñu boole maag moom, mais du palmarès, du dara, amul dara lu ñu boole maag moom. Te combat boo gisee ma jël ko bañ a toog rek moom moo tax ma jël làmb ji nii, mais du dara moo ñu boole maag moom. Te bésu làmb ji moom dina xam ne dara boole ñu maag moom, incha Allah.
Ñu gis mu toog génn kaam yi waate dalay daan, bu ko gisee ndax xam nga réagir ak naka la def sa
Waaw, mais loolu moom la concerné. Kenn ku nekk bu man mënoon naa teg fi ay kaamil taxaw waa damay daan, mais lii xew suba xaw ma ko, Yàlla rek moom moo ko xam. Man li may important moom mooy lan? Mooy ci kàttanu Yàlla, incha Allah, bu neexee Yàlla dinaa ko daan.
Dégg nga réew mi lay jëwee ci combat bi, moo tax tey nga ñëw wane sa bopp, dëggal sa bopp, bu ñu liggéey foofu war nga ko sa bopp ci biir làmb.
Dëggal sa bopp xanaa du ñaar, dëggal sa bopp xanaa du ñaari nit ñoo koy def, wala benn rek moom moo koy def. Ñaar nit du koy def. Na def li mu wax rek, ma def li ma wax, ñu xool kan moo ci góor góor Yàlla dëgg.
Kon ñu ko yàgg
Moom bu dee góor, li mu wax dëgg la, ak li mu def Côte d'Ivoire ak li mu taxaw wax yëpp, na ko def.
Li mu def Côte d'Ivoire bu ko defee la 4 avril.
Nee na lépp moo la ko ëppalee, bëre, xeex, doole moo la ko ëppalee.
Moom moo pële loolu lépp.
Lépp waaw.
Na jël, na jël, mais bés bu ñu nee runkum daje dina xam ne góor dëgg la daje.
Am na solo champion yi ñu
Maa lay fay.
Dañoo gis combat bi taxaw. En général dañoo musaan a gis combat musaan taxaw, ñu ne expérience la face à la jeunesse, ñu ne jeunesse moo war a def lépp. Mais dañoo gis combat bi taxaw, ñëpp ne Lac de Guiers 2 moo war a diriger Ada Fass, moo war a def lépp. Wax nga ko léegi sa biir wax ba mu ci toll yéen a daan ñëw def ngeen def lépp.
Waaw.
Tey boo dégg nit ñi di wax loolu, lan lay def ci yow?
Waaw, non, nit ñi xam nga kenn ku nekk ak sa xam-xam fu mu toll rek.
Yaa war a diriger, yaa war a
Mooy li ma la wax léegi rek, moom ci tolloo maa doon def lépp. Léegi pourquoi pas ñoom bi ñu ci tollee nii, ñu ne ñun ay màgget lañu, ay lépp la. Léegi ñoom pourquoi pas mënuñoo attaquer? Man de li ma diggee ak sama morom yëpp maa ngi koy def, li ma diggee ak sama mag yëpp maa ngi koy def. Musuñu maa dàq ji nag.
Beaucoup.
Dem leen gée seetaanaat.
Du musa am.
Musuñu ma dàq ji, mais maa ngi moom na xaar lépp da kay def.
Ay mbay.
Macha Allah, ku xam Lac de Guiers 2 xam ni lamb du bàyyi benn détail. Ñu gis jamono yi CNG bi jël ay dogal jëmale ko ci lamb, ñu war ko tàmbali ci seen combat yi muy la 4 avril. Muy dogal yi nga xamante ni CNG jël na ko ne mbër léegi amatul droit wàcc otoom dem ci géew bi, day wàcc otoom jubali direct fi nga xamante ni fa lay samp ci mukaayam. Lac de Guiers 2, est-ce que ñu ngi bàyyi xel ci loolu wala waxtaan na ci est-ce que balaa 4
Waaw, jot naa ci waxtaan ak sànq suñu sama manager ak suñu président écurie. Sànq ñu ngi doon waxtaan, moo taxoon sama xaw a tardé. Ñu toog waxtaan ci yaatal ci man ak ñoom, mais dafa am règlement yi ñu jël. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, am na loo xam ne day yàq làmb. Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, am na loo xam ne day yàq làmb, parce que charme làmb li ñu fi commencé génne moom mooy lan? Moom mooy bu ñuy génn dugg ci biir stade bi war a dem ci biir géew bi, loolu charme làmb la. Nga daw wër terrain bi, yooyu yëpp ci charme làmb la. Léegi yooyu yëpp lañ dindi. Lan mooy nga jóge ci sa kii nu tudd sax, ci bunt bi jubali directement ci sa cummikaay. Maanaam charme làmb ñu ngi koy commencé rey te xamuñu ko. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Ñun dañoo am kilifa, mooy kan? Muy Malick. Dañ koy ñaan, am na règlement yoo xam ne bu na dem toog wax ak ministre bi. Am na règlement yoo xamante ne waruñu ko jël pour rey làmb, parce que am na loo xamante ne caf ko làmb la. Loolu bu ñu ko dindee ci làmb rek, moom mooy dafa mel ni yow làmb li nga ciy woote doonagul dëgg ci yow. Te ñun xam nañ ne yow yàgg nga ci làmb te suñu kilifa nga, te on te respecte beaucoup. Mais am na règlement xam boo koy jël yaa ngi ñu ci yërëmaa la xoolaale ñun. Waaw, ak Ba pare léegi-léegi dama toog ma dégg ñu ne may nañu 12 personnes, 12 personnes. Mais loolu dafa tuuti. Yow nga jëlee ko woon affaire 30 la woon, ñuy wàcc di wàcc ba 15. Léegi ci biir 15 yooyu dindi waat nga ci ñaata? Trois. Léegi kon ñun làmb fan la jëm? Nañ waxante dëgg, làmb ñu ngi koy commencé rey, te rey bi ñu koy rey nii dafay métti ci ñun ñëpp. Te nañ fàttaliku làmb du ñun mbëri kese ñoo ciy dund, ñi ciy dund dafa bari, dafa bari trop. Président Malick, dañu koy ñaan ngir Yàlla waru suli règlement yi, xoolaat leen ko. Ñu dem ñaan kilifa gi nga xamante ne moom moo yor ministre des sports bi, mu dimbali ñu ngir Yàlla waru suuli. Ñu ngi rey làmb te làmb mu ngi dee. Xaw ma gars yi ñu ngi ciy bàyyi xel, xaw ma bàyyiwuñ ci xel. Sama papa Manga tamit ñu ngi koy ñaan, nañ taxaw ci affaire bi. Képp koo xamante ne bokk nga biir CNG, am na loo xamante ne bu ñu ko tegee mbëri rek day métti. Imagine ñaata weer ngay génn dem di entraîner ji, ñaata weer nga dugg ci àll bi uti say bagage, ñu ñëw li nga waroon def ci biir géew gi yëpp, ñu ne léegi dootoo def lii, 12 personnes ngay dugal. Loolu pour lan la? Ñu ngi ñuy gaañ, nañ waxante dëgg. Waaw, ñu baal ma nag.
Am na solo, mais ñu gis combat bi, taxawaay bi nga xamante ni bëri na waa Guédiawaye, ku ci mel ni Guédiawaye, ku mel ni Balla, képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Guédiawaye. Ñu gis combat bi, taxawaay bi